Ñi seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëpp a ngi dem dëkk ba ñu yaakaar, ku nekk ak fi ngay dem, waaye benn objectif la ñu am, mooy màggal juddu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi la gu ñuy jéggalu Yàlla, guddi la itam gu ñuy baalu, guddi la gu ñuy tudd Yàlla, guddi la gu ñuy julli ci sallallahu alayhi wa sallam, guddi la gu ñu mën a occasionné wu ngir jaamu ci Yàlla lu bëri, jéggalu Yàlla itam suñu ay bàkkaar, ak itam njukkal ci sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni li Cheikh Sidi Hadji Malick wax: law lam yalox fi lfadail kawni talaatuhu tabxal barriyatu fi zalmai Yàlla. Budul woon yonente bi wula ak leeram, mbindeef yi dañuy des ci ak lëndëm ba faw. Te faw ñu njukkal yonente bi itam, ndax nee na inni min Allahi wal alamina minni. Comme ci moom la ñu jóge, mënuñu ko fay. Comme moo tax Yàlla binduñu, faw ñu njukkal ko. Kuy njukkal yonente bi nag, am na ay base yoo koy defee. Nañ julli ci moom, nañ jéggalu, nañ ci jaamu Yàlla, def ci ay nafila. Kenn ku nekk fa nga yaakaar di fa gàmmoo, yal na Yàlla nangu la say jaamu, yal na Yàlla nangu lépp loo fa ñaan. Ñu ngi leen di ñaanal gàmmu jàmm.